Dernière partie de la rubrique Daara ji, oustaz, ma bàyyi la nga clôturer.
Yaa ngi may paas bal bi rek te kenn dàqu laa dugal.
Gérer ko, kenn du yow.
Penda mi ngi may paas bal bi rek.
Kenn du yow.
Jërëjëf sëñ Bachir ci kàddu yu rafet yi nga mujjee, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Ñu jëm nag ci ku baax, ku teey, ku dal, di sëñ Modou Abbas Mbacke, di sëtu borom daaru tabaarakallaahu, di sëtu suñu maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, waaye ñuy oyof lool moom tam. Sëñ Modou, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi lay ziar, jumaa mubarak.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Souleymane, maa ngi lay delloowaat nuyoo bi bu baax, di la ziyaare bu baax ci ajuma ji, di ndokkeel bu baax sëñ Bachiru ci wax ju am solo ji, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ca bis ba ak jàmm. Di nuyu bu baax soxna Awa ak sëñ El Hadj Malick mu àndal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, macha Allah. Ku ne xam na ni nag ñu ngi waajal màggalu daaru. Bu ñu nee màggalu daaru rek, màggalu Daaru Muxti. Bu ñu tuddee Daaru Muxti, xel yépp dem ci jàmbaar jooju nga xam ni kenn du tudd yoonu murit te doo ko tudd, muy ndaamal daaru, muy maam Cerno Birahim Mbàkke, nga xam ni tabaarakallaahu bi sëriñ bi songee yoonu géej gi, ñëpp ànd nañu maase d'accord ni moom la dénkoon njaboot gi. Non seulement moom la dénkoon njaboot gi, waaye moom la dénkoon daara ji mu daan jàngale, di maamu Cheikh Ahmadou Kara Mbàkke Noreyni. Tabaarakallaahu, sëñ Modou, ñu bàyyi la rek nga yaatal, parce que nag bëgg nañu xam ci le 4 février bi nga xam ni fas yéene ci jëme jëm, nan la le 4 février demee. Li may njëkkee ak yow rek, kan mooy borom daaru, sa maam jooju le, kan mooy borom daaru?
Sëñ Souleymane, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Daaru Muxti gépp ni nga ko waxee, di waajal bis bu am solo muy le 4 février incha Allah fa Daaru Muxti, nuy fàttaliku borom daaru. Kan mooy borom Daaru Muxti? Question bu am solo la. Borom Daaru Muxti mooy rakki Serigne Touba ji nga xam ne moom la Serigne bi daan woowee adudi, mooy sama përëg.
Ndeysaan.
Sama loxol ndeyjoor, bras droit.
Est-ce que.
Sëñ bi da ko bind ab leetar ne ko: ida ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi.
Ndeysaan.
Waaye yow sama loxol ndeyjoor, bu lettre bi agsee ci yow. Bi mu waxee sama bras droit nag, daa mel ne dafa xaw a jaaxal nit ñi daal, sëñ beeg dayo bi ni mu toll fa Yàlla, muy woowee nit bras droit am. Ñu ne mën naa am jubluwu ci jëmmi maam Cerno, waaye mbind mi la ci jublu, leetar bi. Am ku ñuy wax sëñ Mat Jang Xasan ne man dinaa ko laaj sëñ bi. Bi mu ñëwee ne sëñ bi: addu di ji Cerno nga ci jublu wala bataaxal bi nga ci jublu? Mu ne ko addu di Cerno laa ci jublu, mooy sama loxol ndeyjoor. Moom nag boo ko doon xamle, dangay wax ne way juróom mooy sëñ Mor Anta Sali, mook sëñ bi ñoo bokk way jur. Ki nga doon wax léegi, soxna Faati Isa Diop, mooy way juróom bu jigéen. Soxna Faati Isa moom Njaga Isa moom Madu Faaxuja moom Maxtaar Ndumbe.
Macha Allah.
Sañcoon ko ki mooy way juróom bu jigéen. Mu ganee àdduna ci Poroxaan. Doon fàttaliku dem, moom yàggu fi ak soxna Jaara.
Ndeysaan.
6 mois la ko fekk wala 6 mois ginnaaw soxna si la ganee jamono. Wax nañ ne way juróom moom borom Daaru Muxti, soxna Faati Isa, moom la soxna Jaara Buso batale woon sëriñ bi ngir ndax soxna Jaara bi muy génn àdduna boobu sëñ bi ci shaa'ir at yi bariwut torop. Moom la batale woon soxna Faati Isa. Soxna Faati Isa, sëñ Tuubaa ko denc fa Ceyeen Jolof.
Macha Allah.
Wax nañ ne keroog bi mu ko dencee ba noppi, dafa wax ne li ñuy wax way jur de, tey jii laa koy doog a ñàkk, ngir taxawaay bu am solo bu soxna Faati Isa amee woon ci sëriñ bi bi mu nekkee ci kër sëñ Mor Anta Sali.
Est-ce que.
Kon Poroxaan la gënee jamono ci li gën a lëng 1865 Wala 66, ndax ci xareb Paate Badiane bi Maba Jaxu doon def, ci période boobu ci la gane jamono.
1860.
Mu ne sëñ Moussa di wax ne waxtu wa muy juddu la sox yey takk, loolaa waral njàmbaar ga maa ko bàkk.
Est-ce que.
Waxtu wi muy gane jamono boobu la Maba di xeex Paoskoto. Ginnaaw bi mu ganee jamono nag ci ñaari wayjur yooyu, ci la ko wayjuram sëñ Mor Anta Sali jël jébbal ko sëñ Touba. Sëñ Touba ko jàngal alquran ak xam-xam, waaye génn na diggante bu néew lu toll ci 8 weer wala lu jegeem at, way juróom joxoon na ku ñuy wax sëñ Ñang. Ginnaaw bi ko faa jëlee nag jébbal ko sëñ Touba. Sëñ Touba ko jàngal alquran ba mu wattu ko.
Moom maam Thierno Birahim.
Moom maam Thierno, mu jàngal ko xam-xam ba mu doon am kàngfoore.
Macha Allah.
Sëñ Moussa Ka di wax ne Bamba ko jàngal alquran ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam.
Sëñ Tuubaa ko jàngal alquran, moo ko jàngal xam-xam, moo ko it tarbiya.
Encore.
Waaw, tarbiya goo xam ne ci coono yu metti la ko defee. Waaye njëkk may ñëw ci loolu dëgg, borom daaru ak njëkk muy ñëw, sëñ Mor Anta Sali wala sëñ Touba da doon ñaan jàmbaar joo xam ne dana ko dimbale ci liggéey bi muy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci la ko sëñ Mor Anta Sali xamal ne li nekk ci soxna Faati Isa Diop boobu mi ngi ma yore ci biiram, bu ñëwee bu dee góor a li nga bëgg lépp da nga ko am. Sëriñ bi di ko ñaan. Moo tax borom Daaru Moxti bi mu ganee jamono rek, sëriñ bi daa xam ne la mu bëgg lépp dana ko am.
Dana ko am.
Ne sëñ Moussa di wax ne fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur Yàlla jàmbaar ju askanoo ci Mbàkke Balla.
Ndeysaan.
Fekkoon na sëñ Tuubaa di ñaan loolu. Bi maam Cerno ganee jamono nag, sëñ Mor Anta Sali jébbal ko ko, mu jàngal ko, yar ko, tarbiya ko. Sëñ Moussa day wax ne mës wala sax sëñ Tuubaa ci boppam moo bind ne Ibrahimu allati lam yu xaalif nii fi saxarihi wala fi kibarihi.
Aywa, ndeysaan. Lam yu xaalif nii fi sigaarihi wala fi
kibarihi, musta juyoo ak man. Am na ci lettre boo xam sax dane lam yu faariq nii fi saxarihi wala fi kibarihi.
Est-ce que
Taqalikoowuñu, juyoowuñu, mosuñoo taqalikoo, mosuñoo juyoo. Xam nga léeg-léeg nit ngay ànd ak moom du ngeen mën a taqalikoo, waaye waxtu ne yéen a ngi réeroo di juyoo. Waaye ñoom ñaar taqalikoo wuñ, waaye mosuñoo juyoo. Sëriñ bi jàngal ko ni ma la ko waxee ba mu doon kaang fóore, doon borom xam-xam bu mag. Li ma la ciy jox misaal mooy dafa am naar yu jóge woon ca gànnaar indi ay question yu bari di ko laaj sëñ bi. Biñ ñëwee mu boole leen ak borom Daaru Muxti ngir mu tontu leen ca question yooyu. Sëñ Moussa Ka day wax ne ku weddi laajal naar yi waa daymaani, seen gag ba jàlloon njukk ñëw soodaani. Bambaane maam Cerno na leen gàgganti, man Bamba bis penc ba lay lijjanti. Keroog la maam Cerno lijjanti naar ya, tasaari maanaa ya te laalul mool ya.
Ndeysaan.
Jataay bañ ko fekk mu toog, biñ ko laajee question yi foofa la leen tontu.
Tontu dem yoon.
Nekkul di seet ay bibliothèque wala yu demee noonu.
Wallaay ndeysaan.
Fóore ju mag a mag la woon.
Ndeysaan.
Li ciy joxe misaal, bi ko sëñ bi jàngalee ba mu toll ci Cheikh Khalil, da koo boole ku ñuy wax Mor Baraama Jaxate ngir mu war koo jàngal Cheikh Khalil. Waaye la ci yéeme, ba muy dem ca Mor Baraama Jaxate, li lay xamal ne ab xam-xamam sori na, daa yóbbaale ay woy. Way ya dama ciy jukki tuuti ba koo tàmbalee ci ala cheikhi hadha al waqti sayyidi jiilihi salaamun faridun la yubaara bi mithlihi.
Wallaay.
Salaamun kama miskin wa wardin wa ambarin ala cheikhi Ibrahima misbaahi ahlihi.
Ndeysaan.
Kuy jàngi yóbbaale woy yu mel nii, da lay leer ne kon kooku am njàngam Waa bëtt sori na.
Wallaay bëtt na.
Léegi nag ba mu ca jógee nag la ko sëriñ bi jël tarbiya ko. Fu sëriñ bi mas a nekk ci réew mi ñooy ànd.
Moo
Mook borom Daaru Muxti ñooy ànd. Sëñ Moussa di wax ne buy dem mu yor satala ga ak deram ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba.
Ndeysaan.
Mësula fanaan àll, du génn daara ja, day xiifa kay rafle ba xëy am daraja.
Ndeysaan.
Musta tàqalikoog sëñ Touba. Bi muy ànd ak moom dafa am benn naaru gànnaar bu mas a bindal sëñ bi ab téere. Ñu war ko caa fay ñetti dërëm. Sëñ bi di wër réew mi ngir wut ñetti dërëm yooyu ngir fay naar bi. Boobu bi muy dem borom Daaru Muxti la àndal. Ñuy wax ne wër nañ Kajoor ak Bawol ak Njàmbur ngir bëgg a am ñetti dërëm fay jàmbur.
Ndeysaan.
Wër nañ réew mépp amuñu ko. Biñ del see Pataar dañ leen doon reetaan ne kuy leb daal da nga war a bàyyi ba mën a fay doogale, waaye engagé bagage yi jàmbur te mënoo fay.
Ndeysaan.
Loolu nag sëñ Moussa Ka dafa wax ne dafa soññaat borom daaru. Mu ne ci lay wax ne maam Cerno naa Cheikh Bamba ñi ngi nuy reetaan naa dun fay bor ba dinaa ko yalwaan. Ci loolu la engagé wu waat nag ne sëñ bi moom ñetti dërëm yi fu ma ko mën a jële danaa ko wuti teg ko sa loxo. Way juróom bu jigéen soxna Faati Isa yëkkati ñetti dërëm jox ko sëñ Tuubaa addiya.
Ndeysaan.
Ci noonu la àndeek moom ba muy dem Ndar ca maam As Kamara di jëli wirdul xaadir. Noonu lañ ànde ba ni sëriñ bi di demee ci géej gi nag ci 1895 ci Mbàkke Baari la ko woo ba mu ñëw, ni nga ko waxee, mu yëkkati mbooleem njaboot gi yëpp ak mbooleem murid yëpp teg ko ci loxoom, dénk ko ko ngir mu jàngal leen, ngir mu tarbiya leen, ngir mu yar leen. Sëñ bi bàyyi ko Mbàkke Baari ñu ci njëlbeenu nawet, waaye Yàlla ate nawet ba mu fa njëkk na nawet booba bi mu demee bay bëgg a sotti dañ koo sàmm, ñoo sàmm tool ba ba mu jeex. Borom daaru tuxoo fa ñëw Mbàkke Bawal, sañ ci fu ñuy wax Guy Ngura, fa la ab taawam feeñee, mooy sama turandoo sëñ Modou Awa Balla. Waaye foofu dafa jànkonteeg coono yu metti, ndax toll na ci jamono yoo xam ne amatul sax lu mu dundalee njabootu sëriñ bi, ndax lam bayoon sàmm nañ ko. Sëñ Saliou dafa nettali sëñ Xalil, ab sëtam la, ne ko borom Daaru Muxti de am na guddi goo xam ne ci am sàq, am sàq yaakaar na xam nga ko, mooy fu ñu defoon dugub bam jeex, nee na ko sàq ma la dugg ca biir defar ko bam Baax mu dugal fa njabootuk sëriñ bi, moom nekk ci bitti, ngir lépp luy lore ci moom lay njëkk a yam, waaye du àgg ci njabootuk sëriñ bi. Borom daaru ci foofu noonu guy ngura googu fi la tawat ju metti dugge ci njabootuk sëriñ bi. Borom daaru, xam nga ku koy melal ci njàmbaar ak fit ak dëgër ci nga koy melale, mësula rët, mësula tiit, du jaaxle, mësee fu ko kalaame borom moo baaxle. Waaye keroog bi tawat ji duggee ci njabootuk sëriñ bi, sëñ Moussa Ka dane keroog la Cerno masa jooy ci duniyaa, keroog lañ njëkk a gis borom Daaru Muxti ay ronkoñam.
Ndeysaan.
Mu wax waxam joo xam ne taarix bind na ko ba tey, muy sëñ bi bu ñaree dellu si laaj ma sëñ Modou Moustapha wala sëñ Fall wala sëñ Mouhamadul Amin, naan ma anañu, ma naan ko lu ñi ngi nii, man jote naa leen sama bakkanu bopp, man borom daaru, wala sama bakkanu wayjur wu jigéen soxna Faati Isa, wala ki nga xam ne amaguma ku dul moom muy sëñ Modou Awa Balla. Kon li ko sëriñ bi dénkoon foofu la ko tegoon.
D'accord.
Moo tax waykat ba ne ko rabbal muridina wa aqra al banin an nujaba al azkiya tilka sinin.
Ndeysaan.
Ginnaaw bi la sëñ bi bàyyee njaboot gi, jàngal nga leen ñoom ñëpp bañ am xam-xam, waaye tarbiya nga leen, yar leen ba ñoom ñëpp doon ay njënnay xam-xam. Cheikh Mahamadul Amin Baara dafa wax ne tallahi lawlaahu laa nulfa dawi adabin walam nakun naxfadu alqurana fi sigaari.
Wallaay ndeysaan.
Giñ naa ci Yàlla ne bu dul woon suñ bàyyi Cerno.
Kan moo woy loolu?
Cheikh Mahamadul Amin Baara.
Cheikh Mouhamadou Lamine Baara.
Waaw.
Ndeysaan.
Dane giñ na ci Yàlla ne bu dul woon suñ bàyyi Cerno, duñ wattu alquran sax bay am xam-xam.
ndeysaan wallaay ndeysaan Wallaay ndeysaan.
Sëñ Modou Moustapha ne ko wa yurshidu li taqwa al murida wa lil huda wa lil ilmi wal irfani wa darsi wal xatti.
Lii sëñ Modou Moustapha moo ko wax maam Cerno.
Moo ko wax maam Cerno.
Macha Allah, mu ni ko.
Maam Cerno mooy gidd bi nga xam ne Bu noppee ci murid bi, murid bi dana doon ku ragal Yàlla, dana doon ku jub, dana doon ku am xam-xam ci mboolem xeeti fànni xam-xam yépp.
wallaay ndeysaan.
Kon bi ko sëriñ bi bàyyee yoon wi, bi mu delsee fii la fekk murid yi.
Wallaahi.
Ñëpp jàng ba am xam-xam, ñëpp tarbiyawu, ña ca mat a dem kër mu joxe leen, ña ca mat a seexal mu seexal leen, ña ca toll ci jàng ñëpp mu jàngal leen.
Wallaay ndeysaan.
Bu ñuy wax borom daaru ba tey it, ñaar ci la tegoon tànkam, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Borom daaru li ci yéeme mooy jàkkaam wala dëkk bu mas a sanc, jàkka jaay njëkk a noppi kërug boppam.
Est-ce que
Day seng jàkka ja, saxal ca mbooloo, saxal fa julli juróom moo yoolu. Dëkk bu mu wàcc rek day njëkk a defar jàkka ja, te mooy doon imam ba.
Ndeysaan.
Mooy jiite fajar ba gee, waxtu yëpp moo koy jiite. La ci ngir buy julli, wàccuwaay bi muy jox julli gi ak ni muy bàyyee xel boroomam. Sëñ Moussa dane mësee fu koo sàbbaal, du juum, du fàtte, mës la jamaj, ngir Bàmba moo koy àtte.
Tabarkalla.
Beneen bi ci yéeme mooy jàkkaam ku jàpp doo ca doo ca julli.
Est-ce que
Da ngay jàpp doog a julli ci jàkka ji.
Jàpp lu tooy xepp.
Jàpp lu tooy xepp. Am na dem na bay bëgg a taxawal julli, gis kuy tiim, ku ñuy wax sëñ Mor Anta Sylla. Mu ne ko looy tiim, doo dem jàpp? Mu ne ko yaram bi daa am tawat ju ci nekk joo xam ne saa su ma jàppee rek day dellu si. Mu ne ko loolu pexam seytaane la, demal jàpp te ñëw julli.
Wallaay ndeysaan.
Nee na ba mu tàmbalee waate jàpp rek la Yàlla saafara tawat ja.
Tabarakallah.
Beneen ba ca des fi may tëje foofu mooy daa tegoon alamaan boo xam ne ku julli si wut da nga koy fay benn muy xaalis wala nga dem taxani.
Waaw.
Bu dee gee nga faatit da nga dem taxani aw say indil ko, waaye këram moom deesu ci julli te jàppoo.
Waaw.
Deesu fi faat waxtu.
Macha Allah.
Waaw, boo ma may benn.
Dese nga lu bari.
Waaw.
Dese nga lu bari, tabarakallah. Dañuy am mbégte ak contentement. Awa, ki muy waxtaane mooy maam Thierno Ibrahim Ndaamal Daaru, di rakku sunu maam Cheikh Ahmad Bamba, ñu bokk benn waajur. Il faut que loolu nit ñi xam ko. Maam Thierno ak sunu maam Cheikh Ahmad Bamba ñoo bokk benn waajur. Maam Mor Anta Salim Mbàkke, suñu maam jooju moo jur maamu Cheikh. Te kii ñuy waxtaane mooy maamu Cheikh Modou Kara. Ki ñuy waxtaane nii mooy maamu Cheikh Modou Kara Mbàkke Noreyni. Gis nga, tabaarakallaahu, waxtaane na ko lu am solo, tënk na fi mu toll nii, tënk na lu bare bare bare. Awa leeta leeral na ci lu bare bare bari kan mooy maam Thierno. Tey ki nekk xalifaam nga xam ne mooy sëñ Xaalid Mbàkke, ñu ngi ñaan Yàlla mu guddal fanam. Waaye taawam tudd na ko, muy turandoo moom mi toog, muy sëñ Modou Awa Balla Mbàkke. Sëñ Modou Awa Balla kii toog nii ak sëñ Modou Kara ñoo bokk turandoo. Kii toog maa ngi may dégg, Adja.
Bu baax a baax.
Pour wax la waa kii toog nii ak sëñ Modou Kara Mbàkke ñoo bokk turandoo. Ba tey maam Thierno Birahim amoon na doom bu ñuy wax sëñ Abdul Xuddus Mbàkke, dafa naa noonu la. Am na doom bu ñuy wax tam sëriñ Cheikh Khady, waaye am na doom bu ñuy wax sëriñ Abbas. Su ma juumul, sëriñ Abbas mooy waajuram moom mii toog.
Nga xam ni indi ñëw na tey fas yéene ñoo waxtaanal ci Maam Thierno. Waaye tey dinaa jël ñaari exemple. Kenn ki day Sëriñ Modou Kara Mbàkke Noreyni. Nga sëñ Modou Kara ku Yàlla may la. Sëñ Modou Kara am na fu mu fekkoon jeunesse bi moom tam fu doy waar, waaye mission bi muy doxee moom tam mission bu riche boo xam ne ñu baree baree bari, parce que sëñ Modou Kara dafa bari lu mu liggéey Thiès. Sëñ Modou Kara laay wax de, dafa bari lu mu liggéey Thiès, ma xam ci dara ndax koñ ba mu ko doon liggéeyee, koñ boobu laa dëkk man. Ma gis ñoo xamante ni seen temps yëpp jëloon nañ ko ci mbiru jeunesse, waaye sëñ Modou Kara récupéré leen, indi nag mélodie bu doy waar, moo dàq tagg yonent bi ci Sénégal. Maa xam nga loolu. Kenn dàq ko tagg yonent bi. Waxin la nag pour ñu xam ni waaw, sëñ Modou Kara bari na loo dégg Moustapha Mbaye di ko wéy, ci sëñ Modou Kara la ko déggee. Bari na loo dégg Fatou Guewel di ko wéy, ci sëñ Modou Kara la ko déggee. Mu am na xeetu mélodie yoo xam ni ci tagg Rasulullah am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Passage la rek ci ñu xam kat Cheikh Modou Kara Mbacké ni jàmbaaram ci bëgg yonent, ku bëgg yonent bi la nag. Sëñ Modou Kara Mbacké ku bëgg Seydina Mohamed la. Air yi muy fent, air boppam la li muy fent ci yonent bi ci xasida sunu maam Cheikh Ahmad Bamba. Mais dafa am ku doy waar moom tam, ku yéeme, muy borom sikóor yi, ku yéeme, muy maam Thierno Ibrahim mi nga xam ne moo nekk maam Thierno, maam Thierno mi nekk sikóor yi. Gi nga maam Thierno rakk sëñ Modou Kara la, mais ku doy waar la moom tam. Doom bàyyi la ci kii. Xam nga mu doy waar? Moom dafay taalibe boo dafay sëriñ boo xam ni li taalibe yi di ni taalibe yi li muy gëmloo taalibe yi mooy nit day gëm ni lu mu ñaqul du ko am. Benn vidéo am laa gis, soxna Awa, dama toog ba ci yàgg ma ni lii mooy jàngale. Sëñ Bachir, vidéo am la jël moom maam Thierno jël semmiñam. Seetaan nga vidéo bi? Semmiñ la jël di gor, taalibe yaa ngi taxaw. Gor matt bi la doon xar. Ba tey ñu ngi dund ci taal, ci togg matt amul morom. Matt mi la jël di ko xaral boppam te taalibe yaa ngi taxaw. Souvent da ngay gis ay vidéo yoo xamante ne da ciy jàngale àdduna. Ñoo ñii ma lay tuddal ñëpp, jox la exemple ci sëñ Modou Kara, jox la ci exemple ci Mame Thierno ak ndeysaan dignité beeg baax bi. Mën naa la jox ci ñu baree bari, ñooñu ñëpp ak kii toog ay doom bàyyi lañ.
Macha Allah.
Tey moo tax tey li muy wax ci maamam da koo xam lu mu comprendre la. Dañuy dellu si waat yëf yi dafa mel ni màggalu daaru. Lan mooy sabalu màggalu daaru, sabab bi?
Waa màggal daaru, sabab bi moom may 2 minute ci loolu, ndax borom daaru jaamu Yàlla ak liggéey ci lañ ko xamee woon.
surtout
Bi ko sëñ bi bàyyee Mbàkke Bari bañ sàmm tool bi, bi mu ñëwee Mbàkke Bawol, nga xam ne amul dugub jum dënd la njabootu sëriñ bi, dafa dégg am sàq muy jaay, mu yónnee fa di ko leb. Borom sàq ma ne ko boo demee neel Cerno, sàq mi mayewut leblewut, day jaay. Bu amee 3 dërëm ma jaay ko ko, bu ko amul na ma fi bàyyil samam sàq.
Parce que
Sëñ Mandumbe Xabbaan, sëñ Mandumbe Xabbaan jox ko 3 dërëm mu jënd sàq ma. Waaye dafa wax wax ju rëy rëy, mooy dugub bu fekkee bay rek moo koy maye dootuma ko ñàkk.
Allahu akbar.
Borom daaru bay na ba dimbale Sénégal. Am naa ne boo xam ne moo joxe aw jiwu ci Sénégal.
Ndeysaan.
Am na boo xam ne kii jiite woon kaso bi ci Louga, kii jiite woon prisonniers yi dafa ñëw ci moom, ne ko prisonniers yi nekk ci région de Louga ak li ko wër amatuñ luñ dunde.
Ndeysaan.
Te yow rek la xel dem ci ne yaa leen mën a jox luñ dunde. Mu jox leen ay sàq, ñu bojjal leen ko, yóbbul leen ko. Ci 1936 Afrique de l'Ouest, ñaar ñi fi dàq bay ci nit ku ñuul moom maam Thierno la ak sëñ Modou Moustapha.
Macha Allah.
Kon la mu waxoon ne dugub bu fekkee bay rek a koy may dootuma ko ñàkk, kon noonu la duggi àll bi, gor ay daara, di liggéey ba mën a dimbale Sénégal, waaye di liggéey ba képp ku am aajo boo ñëwee mu fajal la ko. Màggal gi ñi ngi ko doon fàttaliku ci bi mu génnee àdduna ci jamonoy sëñ Modou Moustapha. Mi ngi fi jógee 1943.
En 1943.
La génn àdduna.
1865 ba 1943.
43, 80 ans yu manqué tuuti la dund.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Biñ koy màggal ba ci jamonoy sëñ Fàllu, ci génnu àdduna borom daaru lañ ko doon màggal. Bi jamonoy sëñ Fàllu bi ñuy defar jumaa ji, ñuy liggéey carrière ba di fori carrière, ci la sëñ Modou Awa Balla wax sëñ Abdul Xudoos ne ko bindal lettre sëñ Fàllu, laaj ko ndigal ba xam màggal gi nuy defan ci 1955. Ci la ne ko nañ ko yóbbu ca bis ba nga xam ne bi ko sëñ bi dénkee njaboot gi dem liggéeyi 7 at, bi mu delsee bis bi njëkkee gisewaat fa Ndar, Muy novembre 1902 la sëñ bi ñibbisi. Bi mu ñibbisee, Daarul Manaan la nekkoon, waaye xaar fekk ko fa. Dafa yónni sëñ Issa Diène ne ko wool ma maam Cerno, mu fekk ko Ndar nisfu Shaaban, muy 15 fan ci weeru baraxlu, ci lañ njëkk a gise. Wax nañ ne seen gise booba gise bu daw yaram la, ndax ni mu ko bàyyee njaboot geeg niñ namante woon. Am na ci lettre boo xam ne sax sëñ bi ba ko bind maam Cerno ne ko maa ngi ci jàmmi yaram, maa ngi ci jàmmi ruux, maa ngi ci lépp, xanaa daal dama leen a namm. Namante googu ñu defante woon nag, bis biñ gisante waatee, bis biñ njëkk a gisante waatee, moom la ñuy màggal fa Daaru Muxti. Muy kon liñ ciy dégg mooy bisub murit yëpp la.
Bisu murit, maanaam bisu murit yëpp la daal, le 4 février.
Février du bisub Daaru Muxti.
Waaw, du bisu Daaru Muxti.
Bisub murit yëpp la.
Waaw.
Sëñ Touba mii moom yoonu murit jëloon ko dénkoon ko borom Daaru Muxti, liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ñibbisee, kam ko dénkoon ak ka dénkaane woon, gise biñ gisee, bis boobu la ñuy fàttaliku. Kon du bisub Daaru Muxti.
D'accord.
Bisub yoonu murit yëpp la. Sëñ Abdou Xudoos dafa wax ne bi sëñ bi jógee Ndar ba jaar ci réew mi ba ñëw Daarul Manaan fekk ko fa, borom daaru di ko leeral ginnaawam ak di ko wan lenn ci ay bagages yu mu bàyyi woon. Nee na da koy wan di ko wan ba yàgg mu wan ko desiti ataaya wala dammiti xalima wala desiti daa. Ku xam borom daaru bi ko sëñ bi bàyyee Mbakke Bari Jolof, diggante bi lim fi dëkk ciy dëkk ak lim fi tuxu ak déplacement yi ni mu baree, mu téye ay daa yu des ak ay dammiti xalima ak ay lancet ak ay desiti ataaya. Sëñ Abdou Xudoos dani sëñ bi day xool di xool ba yàgg mu ne ko: Cerno, lii ak maandu la wala daa am loo jàppoon? Nee na di xool di xool ba yàgg mu ne ko: Cerno, ndax yow boo demoon ma des fi danaa ko mën a nii. Ay da caate commentaire bu am solo mooy lam ko bëgg a wax foofu mooy sëñ bi moom kenn du moom. Ay lam ko bëgg a wax mooy la ma la dénkoon def nga ca lu kawe sama njort.
Wallaay ndeysaan.
Ndax jàngal nga murid yi, yar leen, tarbiya leen, waaye bagage yi ma la bàyyee woon yu sew sewaan yooyu sax téyel nga ma ko ba ma dellu si. Kon maandu ci moom la moom la dëpp. Kon 15 fan ci weeru Shaaban la ñuy fàttaliku borom Daaru Muxti, gisee mag sëñ Touba fa Daaru Muxti. Ñu ngi ciy woo jullit yëpp, rawatina di ci woo murid yëpp. Ni ma la ko waxee, bisub murid yëpp la. Ñuy ñaanal bu
Tabarkalla, ban heure lay tàmbali?
Ah, màggal gi journée bi yëpp lay Waaw.
doon. Journée. Macha Allah. Kàddu gu mujj gi mooy lan, sa kàddu gu mujj?
Mooy maa ngi nuyu bu baax waa Daaru Muxti gépp, Serigne Khalid Ibnu Walid moom ni ma la ko waxee, njabootam gépp saxaaba yi la leen.
Wallaay ndeysaan, yaa ma koy Ndeysaan.
Xulafaawul arbaa am na ñëpp. Da ngay dégg Daaru Muxti tur yu raar. Ngay dégg Miqdaat.
Wallaay.
Da nga fay dégg Zubayr.
Wallaay wallaay.
Khalid, Hamza, Abbas, Ousmane.
wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Xatiq.
Wallaay wallaay.
Haydara mooy Aboubacar.
Ndeysaan.
Suhaybu Ar-Rumi sax.
Tabaarkalla.
Tudde na ko.
Tudde na ko doom. Ah,
tudde na ko. Kon moom saxaaba yi la doon tuddee njabootam.
Jërëjëf.
Kon ñi ngi nuyu di nuyu bu baax nag waa Walfadjri ci jataay bu am solo bi nga xam ne jagleel nañ ko diine ji.
Jërëjëf. Jërëjëf, macha
Di ñaan Yàlla mu sàmm leen te sàmm nu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Modou Abbas Mbacke, ñi ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax tey doon ko dalal fii, macha Allah. Di am mbégte ak contentement ci Serigne Bassir Niang ak sëñ As. Ah, soxna Awa, ma delluwaat la say bagage rek.
Moom kontaan naa Si yow vraiment, tu as très bien travaillé.
say bureau. Jazakumullah.
Di la jaajëfe bu baax a baax, en tout cas di leen sant bu baax ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñoo jot a jaar ci plateau bi. Sànq yaa ngi doon wax affaire importance turandoo ak bàjjen. Sama xel dem ci sama turandoo nekk également sama bàjjen, muy Awa Sarr Ndiaye, di ku baax. Kooku bàjjen bu baax la, bàjjen buy fédéré, buy boole. Macha Allah, bàjjen bu jàpp ay doomu frère am.
Ndeysaan.
Nit gënu ko. Yàlla nañu Yàlla may ñu dund ba mottali yéene yi. May nuyu waale également sama tante ta Ndey Xadi, di ko biggam bu baax a baax. Ma jot naa ñaan yi, jot naa kàddu yu rafet yi, macha Allah. Maa ngi koy nuyu, di nuyu également ay doomam, sama cousin ak cousine yi ñoom.